Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog su jàmm jafee. Yal na Yàlla defal ñu li gën ci ñun te mu gënal ñu. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal suñu njaboot, kër ak àll. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, Yàlla na la Yàlla mbugal yow ba nga fàtte ñu, ba dootoo ñu tal, ba nekk ci leneen. Ah, mbokk yi, bu ngeen gisee fan yi, jamono yi yëpp ma noppi, man damay nit koo xam ne su ma xasee am aw naqar ci sama xol wala ma am ñeewante ci sama xol, su ma yëkkatee sama kàddu, sama làmmiñ, sama xol bi daf ko orienté ca la ca nekk muy wax loola. Loolu moo tax léeg-léeg bu coow amee man noppi. Waaye nag am na loo xam ne mu ne su koo mii ko waale, ndax ku ko mii ko waale tamit du sotti. Sénégal gi waxoon naa leen ne am nay pexe yuñ ci pexe, waaye du sotti. Sénégal gi waxoon naa leen ne ay askan fi yoo xam ne dañoo ami mbooloo yu nekk Niger, ami mbooloo yu nekk Guinée, ami mbooloo yu nekk Guinée Bissau, ami mbooloo yu nekk ci Mauritanie, am mbooloo yu nekk Sénégal. Askan yooyu ñoom dañoo yaakaar ne dañoo mel ni banu Israël, ne ñoom ba ñuy tabax Afrique ñoo tax, wala ñoom ñoo moom Afrique. Loolu moo munta nekk, ndax doxut woon ca jamono ju njëkk te ji jamono ju mujj du dox. Man duma tas histoire ndax bëgguma histoire, te am na ci histoire loo xam ne boo ko tasee da nga indi histoire. Waaye bari nañu ko jim dañoo échec. Waaw, bari nañu ko jim dañoo échec. Da ngeen ko seet nag bu baax. Dégg gu leen buur bu dëkk Jolof bu attaqué ci waa Waalo di xeex ak ñoom. Bu su leen a dégg buur bu dëkk Bawol di attaqué ci waa Waalo wala waa Fuuta Toro di xeex ak ñoom. Bëgg dégg gu leen fi buur bu dëkk Siin dem attaqué ci waa Bajara ak Tambacounda di xeex ak ñoom. Gisu leen ko fenn. Waaye xool leen histoire, am na ci ñoo xam ne départ nañ ci seen gox, du xuus réew mi bëgg leen a moom ba tey, dañuy dem ba dajeeg jàmbaar joo xam ne du daw du daay, mu freiné leen seen drapeau, ñu damm ko, ñu yem foofa. Ñooñu tekkiwuñu seen ngemb, mais bu yeboo ñu tekki ko, nañ dellusi ci diine ñëpp yem, mbaa ñu dellu ci aada ji ñu nekkoon bu njëkk. Kenn ku nekk xam nooy golo gu nekk xam nooy bayale sa baay, ku nekk bayale baayam bési. Waaye bëgg a jaare ci tubaab bi ba noppi sol mbubbam tubaab bi, bëgg a doxal aada joo xam ne certain askan ñoo ko bëgg a doxal, loolu mënut a nekk. Loolu bu jàllee ci diine du jàll ci aada, te diine ji sax du continuer, du jàll. Waaw, xëy na nag buñ leen ko waxee du ngeen ko gëm, mais du jàll. Waaw, du jàll mukk ci àddina. Fii ba àddina tukki, genn giño gar daajoo lenn ne moom kotto ko yore, waaye dafa mën a am. Ana waa kër Abdou Khadir Jilaani du nga Bagdad? Obaydillah al Xaadir yi bi mu gaañoo ak léegi dafa matagun 3 semaines. Obaydillah al Xaadir yi muy xalif général de Xaadir, ma nga dëkk ma ci guerre Irak bi la jógee foofu taxu côté Turquie. Mais Obaydillah al Xaadir yi, yéen waa Sénégal da ngeen koo xam, moo ne mooy xalif général de Abdou Xaadir Jilaani. Ay Xaadir ngi Sénégal di dogal ak dindi, xamuñu kuy kooku. Ay Xaadir ngi Mauritanie di dogal ak dindi, xamuñu kuy kooku. Gis nga mag bu wootee te li mu woote nekk dëgg, mu bind ko ci téere bàyyi ko fi, na la wóor ne di nga ci jaar, mbaa nit ñu am xel xool ba xam ne lii mag mi tracé mooy dëgg, ñu jaar ca. Te nit ñi xel di xalaat, bu ñu xoolee ne lii mag mi tracé ñii ñoo ci jaar, dañuy bàyyi ña ca des. Am na yoo xam ne kenn du bàyyi bénc ne ci sa digg bopp ngay këll këllee xaaxam ak jàmbur, te loolu mi ngi am ci àddina bi. Te ay yet dong lañ ko bëgg a fajee, ne fii kenn du fi wax dëgg, tappale lañ fi wax. Waaw, lu ma paate sañul ma dem ba daf koy sañ ba sañ la ca gannaaw loola. Loolu mi ngi am ci diine ji. Loolu nag lañ bëgg a loolu nag dañ ne mën nañ ko, duñ ko, mënu leen ko importer bu ko ci àddina, mu leen ko yóbbu ko ci politique bi, mënul la nekk. Yaa ngi dégg doomu Nafi Ngom, sama jarbaat boobu, ah, dégg naa génne nañ ko, sant Yàlla, doon naa ko ñaan depuis daaw daaw ba ren. Cheikh Oumar Diagne génne nañ ko, sant Yàlla, doon naa ko ñaan daaw ba ren. Karim Gueye génne nañ ko, doon naa ko ñaan daaw ba ren. Nit dof génne nañ ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñi ma xamul. Ndax ñi nekkoon ci biir kaso bi ñëpp, amul benn sénégalais boo xam ne yow da ngaa nangu woon ne ñii ci kaso bi yoon na leen fa bàyyi. Yoon bàyyi leen fa woon, dëgg bàyyi leen fa woon, doolee leen fa bàyyi woon, ak defe ne Sénégal yi danañ sukk raam. Sénégal yi dañuy dee mais duñ sukk raam. Man ngeen ñoo toroxal, man ngeen ñoo rey, ndax yéen rek ñu mën a toroxal te man ñoo rey. Waaye ba fi tubaab yi nekk moom dañu daan rey, mais kenn daaw ñu toroxal. Sénégalais xanaa du sa bàkk mooy man nga maa rey waaye mënoo maa toroxal. Kon bu ñu demee ba sénégalais ni ñoom di leen fab di tegale ni ay saaku ci biir ay néeg, tëj leen ci tàngoor woo xam ne kenn xamul nu mu demee.
Dargal gone yi junniy gone ak 600 gone nga dem ba yokku leen ca la fa ne. Te li gën a naqari mooy fa tubaab ya doon yare seeni fas, fale Sénégal yi tëj seeni doom. 100 mètres gii parc la boo xam ne marbata fas yi tubaab yi gendarmerie yi fi nekkoon la. Mais tubaab bi génn dem France, yéen Sénégal ngeen ñëw fi tubaab bi doon yeew seeni fas, ngeen di fi tëj seeni doom, te ngeen a bëgg ngeen seen bopp. Mais réfléchir leen. Ndeysaan, gis nga dof bis boo xam ne daa dof rek wér na, waaye fekk yaakaar na ne dofut, ci dof ci ndof lay dee. Am na nit ñoo xam ne dañoo dof te yaakaar ne dañoo wér quoi, dañoo yaakaar ne ay nit lañ, fekk ñoom ay timbax gay sax ñoo leen tane. Am na yoo xam ne jëkkul, jafe, rafetul, jaaduwul. Xel nag baax na, waaw, xel nag baax na. Ndax li tax xel baax na mooy la Yàlla xam doy na. Bu wéree ne APR dootu jàll, te bu jàllul keneen jàll, te bu kooka jàllee tëj gi du jàll, ndax dana ubbi détenu yi ñu génn ci biti, te su boobaa kooka ndam lay doon ci moom. Kon lii xel mooy ginnaaw yër nañ ba xam ne ñoom dootuñu jàll, ku ñu jàllale woon ci kaso bi nañ la génne balaa seen nguur a jàll, ndax bu seen nguur jàllee itam kañ wi da leen di romb dem ci keneen. Moom ngeen génne leen ak ngeen bañ leen a génne ñoo yem. Su ngeen leen génnee fa lay alhamdu, su ngeen leen génnee wut itam danañ leen génne nguur gi indi keneen kooku génne leen. Kon génne leen leen balañ leen a génne, waaye seen a génne moom du mën a ñàkk. Ñaar moom danaa leen ko xamal, parti boo xam ne dafa taxaw fii ci Sénégal jël ñaari mandat, ñaari mandaam jeex, mu indiwaat beneen leader booba gañe, amaguñ ko ndax amaguñ nit ñu jub ñu jar loolu. Fii ku fi taxaw te mënuloo def li ñu bëgg, te waxal ñu la nu neex ba am la la neex, nekk ca la la neex, fàtte la ñu waxoon te muy la ñu neex, bis bu waxtu wa jotee dañ la génn ci biti sànni ca àll ba, te ku bokk ci yow du yéeg. Ay PDS dégg naa leen fi ñu xon xuñal, waaw, PS moom waxatuñ ko, PDS nag moom sama bàyyi koy rewoon, waaye xam naa ne daal paas yi daan nañ ko tourné seeti leneen moo gën a wóor, ndax gis nga ay traction avant nekkoon na fi tubaab bi di ko dawal, léegi ay 4x4 ak 8 la ñuy dawal. Dañoo war a tourné paas yi. Waaw, bis bu nekk mbaxal moom xam naa ne mbaxal muy door a ñëw neex na, waaye bis bu nekk mbaxal ça va pas. Te da nga def lu baax ba yàgg lu baax la bëgg a doon lu bon, ndax lem neex na waaye du ab dundu, lem neex na waaye du ab dundu. Sénégal gi képp ku fi ñëw da nga ñuy waxala waxala waxal ba suñu nopp fees, suñu yaakaar yëpp ñu teg ko ci yow. Soo yëgee ba ay gars yi wër la, nga dawal ñaari weer ñetti weer, ne ñu ne la yaa ilif armée bi, yaa ilif police bi, yaa ilif gendarmerie bi, yaay borom kaso yi, yaa jiite réew mi, yaay père de la nation, yaa tim ñëpp, sa jabar mooy première dame de nation, yow yaay premier homme de nation, nga daal di war dana ci kaw bopp yi nit ñi nangu nag tërankalaay ne maa leen ilif, maa leen moom. Loolu mënula wéy. Xam ngeen ne ba Sénégal de Sénégal ak léegi, ah xanaa Sëñ Musaa Ka moom dina ko xam, waaye fuñ fi mas a dajee junniy nit ak 600 di dakkasandoo leen ci kasob Sénégal bii, nekk ci loolu ba yàgg ñu ne di génne par ay gétt di sànni ci biti naan dem leen defu leen dara, dem leen defu leen dara. Mais yéen ñi ngeen tëj dëgg daaw ba ren liggéeyu ñu toog foofu, mais da leen di génne noonu rek ay objet sànni, du ngeen leen yoreel dara. Moo tax yéen xamu leen dara, waaw, tous ngeen xamul li ngeen di def nii, tubaab bi jomb nañ ko def. Yéen nekku leen jàpp, nekku leen jën, kenn xamul lu ngeen doon. Du ngeen ay démocrate, du ngeen ay musulman, ay mbii mu dagin rek laa fi gis. Lii am tey ci Sénégal, ngeen bëgg a génne junniy nit ak 600 nit yoo xam ne tëj ngeen leen ci kaso bi, ñu naa leen déet ngeen tëj ticc tëj leen ci kaso bi, ñu naa leen déet ngeen tëj ticc ci kaso bi, ba tey ngeen génne leen. Waroon ngeen a mën a am kersa, war a mën a bañ a jàkkaarloog ñoom di leen génne naan waaw man ngaa génn ndax yow defoo dara, waaw yow mën ngaa génn ndax yow defoo dara. Waaw, su deful dara te daan def dara te yaa ko teroon def dara jooja, doo ko defal dara bala moo dem. Mais du ngeen réfléchir, du ngeen ay nit. Mën ngaa génn defoo dara, mën ngaa génn defoo woon dara, mën ngaa génn defoo woon dara, mais deful woon dara ba nga koy def, ba nga koy dugal ci kaso bi. Waaye boobu mi ngi daan def dara, te ba nga ko dugalee ci kare bi, kaso bi yaa ko teree na def dara. 12 weer nga tëj ko gor su daal liggéey, mu nekkoon ci dara nga jëlee ko ca dara jooja teg ko fudul dara te nekkewu fa dara, te la nga tax nga teg ko fa du dara. Soo koy génne doo ko booleeg dara, da nga koy wax rek ne ko mën ngaa génn ndax defoo woon dara. Ma ne lim leen temps yi ngeen fi def loo xale yi, ngeen fay leen ko ci xaalis bi ngeen di séddoo, fay leen xale yi seen heure yi ngeen leen ñàkkloo. Addina ba addina daj Sénégal dong nga fi jàppas gor tëj ko ci kaso, tëj ko ci kaso ba mu nekk mu génn ko ne ko demal defoo woon dara. Mais defu la woon dara, mais fa mu nekkoon ma nga fa daan def dara, ba nga ko teree def dara te defu la dara, soo ko génnee doo ko booleeg dara, da nga koy bàyyi noonu mu dem. Salo yéen Yàlla tënd ñu tënd ci sellal ko.